Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum, vidéo du jour. Bassirou Diomaye dafa ne Ziguinchor ak potentialité yi moom mën na ne ma nekk capitale régionale. Waa APR ñàkk jom jël wax yooyu soppi ko naan dafa ne day jël capitale bi Dakar indi ko Ziguinchor, muy ay waxu tappale. War naruma zone wax sax wax parce que loolu yàgg na, mais dama dégg ay Pawlish Mbaye di ci wax, nit yoo xamante ni xamuñu dara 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 ci li ñuy wax, ñu leen di exploiter, ñuy dugg ci ay wax yoo xamante ni ñoom il ne maîtrise même pas li ñuy wax. Ay Pawlish Mbaye la ñuy génn di leen wax loo ni Bassirou moo ne day jëlee capitale bi Dakar yóbbu ko Ziguinchor. Xam nga loolu mooy dof. Fii kenn nelawatul. Ñun dañoo am programme. Programme bi ñu ko sekk muy ay nit yu jàng ak ay nit yu dox ak ay nit yu nangoo liggéey, ay nit yu xam àdduna. Bassirou Diomaye inspiré wu ci tubaab bi. Mën naa jël exemple ci dëkk bi ma nekk. Bassirou Diomaye fi muy waxee, Italie dañ ko diviser en région. Mën naa ci jël benn région, muy région bi ma dëkk man, muy la région Lombarde. Région Lombarde mooy région bi nga xamante ni économiquement moo yor Italie. Région Lombarde, boo xoolee ci biir région bi, dafay am koo xamante ni mooy président régional, comme président de la République nu mu am nu muy amee. Maanaam région bi day am koo xamante ni mooy doon président bi. Région bi day bari ay dëkk yu koy sekk. Ma jox leen ci exemple, mooy Milan. Boo leen déggee la Lombarde mooy Milan, nga ni Brescia, nga ni Bergamo, nga ni Lecco, nga ni Monza, nga ni Varese. Lu mat six sept dëkk ñoo ko sekk ba Sondrio. Six sept dëkk yooyu, seen capitale mooy Milan. Bassirou foofu lay waxee, Milan mooy capitale régionale de la Lombardie. Nga jógee foofu, dëkk boo dem Europe dem ñaari capitale. Bassirou foofu lay waxee, dafay am capitale régionale ak capitale administrative. Boo jëlee Italie, capitale régionale bi, économique bi, capitale économique bi, boo jëlee Italie, ñaari capitale la am. Capitale économique bi mooy Milan. Lépp luy économie Italie, Milan la, Milan la tëdd. Capitale administrative bi mooy Rome. Looloo tax ngay dégg Milan di dégg Rome, mooy capitale économique, capitale administrative. Nga dem Portugal, da ngay dégg Lisbonne ak Porto. Porto administratif, Lisbonne économique. Nga dem Espagne, dégg Madrid ak Barça, Barcelone. Loolu mooy indi ay ñaari capitale. Fii day nekk loo xamante ni c'est administratif, fa la nekk économique. Kon nañu bàyyi tappale yi ak caaxaani. Dëkk Europe yëpp dañ ko diviser en pôle régional. Pôle régional boo jël dafay am li ñu naan capitale régionale. Mun nga ko toppee noonu fii ba Italie jeex. Nga dem France, Allemagne, ba Italie jeex, ba Allemagne jeex. Kon loolu mooy li nga xamante ni Bassirou Diomaye ci loolu lay wax. APR nekk leen ay nit te bàyyi tappale yi. Adduna dafa changé, adduna dafa avancé, adduna dafay dox. Fi ngeen nekk, nit ñi nekkatuñ fa. Asalaamaaleykum.